Maggi moo leen di may kooru Bideew.
Maas moo doon dalal waa bureau. Ci laa woo yaay ngir mu jàppale ma.
Si ba si doorel ma mën épice bouillon bi gën a naturel. Maggi ma mën ci côté bi.
Maggi maa mën bu bees bii mooy jox sama togg melukaan bu rafet ci anam wu sell ànd ak cafka épice bu neex.
Lu mën a mu mën Maggi rek xam nga ni si cafka saf rek Maggi moo fi dax woo. Maggi ma mën ak a baax ci yaram.
Te ni mu dooree noonu la neexee.
Jërëjëf yaay.
Loolu du dara waaye doom sama takkaayu or bi rek laa bëgg.
Ak Maggi jigéen bu ne bidéew la.
Biddéew, yow intellectuel nga, am yenn erreur yoo xamante ne waroo sa nangu sax nit waaye di ko def. Yaay moo tax que autorisation moo war a jóge Dakar ñëw fii Ndar. Pour lan? Biddéew, feebar bi da nga war a xam ne nit moo koy jële fenn di ko yóbbu fenn. Korité bi tax ku nekk di bëgg daw gauche daw droite, déedéet, nañu toog. Man tey su ma sañoon sama korité gi sama yaay ñëw toog sama wet, loolu moo may gënal, mais j'ai pas le choix.
Chéri, loolu dara nekku si. Utal ko rek ndax mu ñëw ñu am jàmm ñun ñëpp ci kër gi.
Yaa fa la jaar? Lu muy def bi muy ñëw?
Oto.
Oto bi keneen mënu ci dugg, mun na tamit waaye virus bi ah après yaay jëlee fa am virus ñu indil ñu ko lor ñu. Te xam nga déjà feebar bi rek surtout ci mag yi quand même.
Ah baax na, dara nekku si, mënoon nga ko lijjanti rek mu ñëw.
Bideew, Maas lan la wax?
Àndu si de.
Ah Bideew, man ànd naa ak Maas. Mënoo ko bàyyi mu ñëw, oto yi muy dugg xamoo kan la fay dajal. Après mu ñëwaat fii ñu indilaat ñu beneen problème. Gis nga ne man bëggoon naa dem suñu kër Korité ji, mais vu la situation je suis obligée ma toog. Na ku nekk toog këram rek, loolu du dara. Yaay dina comprendre.
Ah kon baax na. D'accord, ñu bàyyi noonu.
Lan?
Waaw mère.
Ciao.
Ah mère, mère sañse nga de. Ah macha allah. Xanaa da ngay génn.
Ku solo rek dangaa war a génn. Doo sañse féexal sa xol. Yére yi boo ko dencee ci armoire bi ku koy sol?
Wala da nga koo kase ba ci dàll yi macha allah.
Waaw.
Allo yaay. Faal faal faal. Ay yaay wax alhamdulilah.
Ah.
Yaay li ñu doon lijjanti lépp sotti na, fara mi nga ma boole loon du nit.
Alhamdulilah.
Macha allah, autorisation baa ngi nii.
Lii de bu ko ñaar ak ñett dégg nëpp ko. Jërëjëf.
Moom kañ yow rekk yaa ci des, man moom pare naa.
Jërëjëf. Waaw moom ndax am na lu dàq neex. Lii de.
Déet mère, yaa ngi fecc di déet.
Ndar géej am na jàmm lool. Ceeb bu neex Ndar la fekk baax.
Mère da ngaa woor di.
Jóg leen ñu dem ba Ndar géej.
Mère lu xew?
Autorisation bee génn, danga maa waroon a feelu.
Ah. Autorisation. Mère ku signé autorisation bi?
Lijjantiwuma ku ko signé. Am naa ko daal alhamdulilah.
Est-ce que ministre bee ko signé?
Ban autorisation la ñuy signé foofu?
Et ko.
Yaay loo et ko foofu?
Yaay def ci ko.
Lu ñuy def ko yaay? Ah? Te bàyyi di ree sama yaay, wax ma lan la ban autorisation?
Ndaanaan la.
Dan ma ne sama yaay
Ban autorisation lañ koy signé?
Waaye kumpa day reye de, dañ kumpa baaxul.
Lan la ñuy def code? Muy et ko naan et ko et ko et ko.
Yére Ndey Faatu bi la ñuy wax.
Ay léegi yére dañ ci def code. Sama yaay dafa bari bagage. Modèle bu ñuy def code. Ba pare dan sama yaay kanam gi belli na de, tey dangaa suurante, yaa ngi muuñ rek, lu xew?
Non, moom ndaanaan la Faama.
Dan expliqué man lu muy wax nan.
Ndaanaan la.
Dan doom wax lu ñuy def code.
Allo taxi. Ça va waa? Non, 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 non. Heure boobu du ma arrangé. Waa ñaari nit kese ñooy dem. Waaw. Ok. Jëlal.
Waa say ongle lan la?
Ëpp naa.
Yëg nga ni yow kafoo.
Kaf.
Takk nga ba dëgër nii.
Ba mu baax.
Waaye lii la la nii.
Ñi ma seetaan andi nañ ma bu ma demee Ndar naa sàjj di sànneeku di solo ko simmi li da lañ ma wax.
Ngan perruque bi ma teg ci kaw lal bi yóbbul ma ko ci yaas, dégg nga? Ne ko bu ma ñibbisee naa fa ñëw te dinaa la namm nag.
Eh, man maa lay jëlal ay perruque di la ko yóbbul. Perruque laa lay yóbbul ci ay jigéen.
Dan looy waxee dana yow dem bi may dem rek moo la metti, mais amoo problème, yow dangaa gannaaw yow tamit yóbbul ma perruque bi. Dan wuy ma, bu dee affaire lekk bul am problème. C'est Omaran fi boo ko waxee maxu rek mu wol la ko, mu toggal la lu baax ba may ñëw. Côté zi moom day defar zi ak lépp.
Del wax rek, su ma ne la doo dem doo dem, dangay toog.
Leen laa lay xamal de, gis nga dëkk kenn du fa duggee noonu. Bala ngaa dugg ci dëkk bi da ngay yëglu borom dëkk bi. Dama di doomu Ndar géej, juddoo Ndar, màggee Ndar ba tol mi ma toll. Diggante géej ga ak dex ga dafa am secret yu am ci biir. Dinaa am lu ma la jox, boo duggee ba ci oto bi, balaa oto bi di départ nga jël ko nga saraxe ko. Maa ngi yow wax de waaw.
Ndeysaan danga maa bëgg. Fi mu ne nii maa ngi la ñiimantal, dangay wéet su ma demee.
Yooyu yëpp amul solo. Man sa dem Ndar rek na nga dem rek, mais kër gi moom dinaa ko gérer, dinaa matal sama devoir fii, bul jaaxle.
Di nga gérer intérim bi.
Non, duma la naa ko gérer fii moom amul problème.
Li nga wax sax sama xel dem na ci Ardo, daf ma doon liste xaaral. Xaaral ma xool. Salaamaaleykum. Ardo, noo def? Maa ngi fi. Waaw, pare nañ, pare nañ, suba incha allah lañ war a dem. Waa baax na, baax na. Incha allah duma ko fàtte, dinaa ko def. Waa kañ, jërëjëf. Damaa xam ne sama yoonu Ndar bii dara ci àddina mënu koo fomm.
Loolu noonu la waxu la.
Ah dan.
Ah mais
xëcc bu daggul dikk na.
Billaay yow yaay gaaw nga jël, yaay toogal
na nag. Toog na. Billaay nag dinaa la namm, ma yeggee pont Faidherbe bi moom dinaa la Ay waay dencal lii dugal ko noonu ba.
D'accord.
Dan kaay tëjal.
Mère kii waxul lool de.
Lu mu wax?
Daf ne day dem.
Dem fan?
Day ànd ak yow Ndar.
Waaw, sama yaay xam na ko.
Yow man sama benn autorisation bi rek dama ñandu bori door koo am. Foo jëm?
Yaay fu ma jëm jëm na laaj yow di nga dem di fi bàyyi sa doom du ma la accompagner.
Yow li gën a jafe nga am jëkkëru njëkkante mën biir mën biti yor la ci boor bu ne doo ko gérer. Gérer sa jëkkër ji toppatoo ko te boobu ba tey yaa ngi awale yëf yi yoon.
Yaay yoon bi Awatuma ci yoon.
Continuer ci loolu. Seetal ay bëgg-bëggam nga ciy dox.
Du ma ko def.
May ma ma jaar yëkkati sa valise bi ma. Toogal gérer sa sëy bi góorgóorlu nag continuer ci ni nga ko tege woon ci raay bi. Na demee noonu.
Dinaa jigéen jigéen.
Mère kon yoonu jàmm.
Waaw kay dinaa la woo.
Waaw, yàlla na la Yàlla teg ci yoonu jàmm.
Jàppale ko.
Yaay.
Waaw kay caam.
Manta ak Maas nag Maas ak
Dinaa la ko nuyul, dinaa la ko nuyul.
Man sama wax benn la.
Mën naa la doo dem fii, maay borom kër gi.
Maa moom sama waañ. Dan sa kër nga moom, ma moom sama waañ. Góor kàddoom la am ak këram, jigéen a moom waañam. Dafa nii nee nga sama loxo bi daa ñëw, lu neex laay togg, di nga namm sama loxo. Dootuma la toggal ti ngay lekk.
Nga ne dootoo toog.
Su ma duggatee ci waañ bi toggal la nga lekk dan, soo amee loo buggul tuddee ma ko, loo bañ dootuma toggati. Sama yaay dem na, mais su nekkin dootul neex de. Di nga dund lu metti yow. Dinaa la torturer.
Poulet. Lii la la.
Allez, bon appétit.
Merci. Waxal merci papa.
Jox ma pain. Yow man ak pain rek. Loolu c'est une très longue histoire.
Tonton Mass, ma may la marinade.
Même tuuti rek.
Mu jël.
Waaw, may ma tuuti.
Merci. Manta, ma may la.
Waaw Mass. Looy jiiroon ni? Tey ngaa def nànk.
Eh, kuy lekk nànk?
Yow.
Ii.
Maggi moo leen doon may kooru biddéew.